Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadil makin wa ala xadimihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi seetaan télévision Khelcom TV ak mboolem télévision yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun, ñu ngi leen di nuyuwaat, leen siyaare ci bis bu tedd bi nga xam ne woote woon nañ ko, waaye taalibe yaa ngi nii wuy si nañ ko. Mooy bisub lan? Bisub ñaanal Serigne Saliou Mbacké ci alxuraan, ñaanal ko ci xaside yi, ñaan Yàlla ci kurus yi, suñ borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Waaye nag ñu wan ko ne ko sa dongo yi nga yaroon a ngi nii, ñi nga doon wan suñ borom a ngi nii. Tey jii bokk na ci liñ lay fayee wala liñ lay jéem a dugal ci li ñu defal mooy delloowaat la njukkal, ñaanal la ci sa weeru bopp yi nga xam ne da nga koo fonk lool, muy weeru rajab. Rajab yi nag altine la tere woon, ñu jàpp bis bi dimanche. Dimanche tey jii mooy juróom-ñaari fan, dëppook 29 fan ci weeru janvier. Ñu daje fii ci Colobane, kër Sëñ Tuubaa gi ci Colobane. Barab bii barab la bu miin kilifa yi. Barab bii lañ ko mas di defee naka jekk, ànd koog suñu jawrin Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jiital mboolem Majmahun Nurayni muy dongay tarbiya yëpp. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli wéram ak kattanam ak mboolem ñu koy jàppale ci mboolem jawrin yi. Jawrin yu bari teew nañ fi. Serigne Cheikh Jenn ñoom ñi ngi séentu soñ soñ bu Saliou Ndoye, di séentu mboolem jawrin yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi te ànd ak Serigne Abdou Ndiaye liggéey bi. Liggéey bi daal ñi ngi ñaan Serigne Touba, di ñaan Serigne Saliou Mbacké, liñ ko ciy ñaanal Yàlla na ko gis fam nekk, jot ko léegi fam nekk ci barkeb Sëñ Touba. Waaye moom lam ñuy ñaanal mooy ñu yàgg fi te wér te yàgg koo defal lu mel nii. Ñi ngi ànd ak ci caméraman bi Sëriñ Mansour Guèye bu Touba TV, waaye itam ñi nga xam ne ñooy ŋànk Khelcom TV, ñi ngi ànd ak sunuy rak Sëriñ Cheikh Mbacke Kane mi ngi ci biir liggéey bi, ku ci mel ni sëñ Cheikh Diagne mi ngi ci biir liggéey bi, ku ci mel ni sëñ Moustapha Fall mi ngi ci biir liggéey bi, ku ci mel ni sëñ Fallou Guèye mi ngi ci biir liggéey bi, ak ñi nga xam ne ñooy presse bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñoo ànd liggéey bi, ñu koy jàll en direct. Ñu leen di jaajëfal seenu liggéey bu rafet, di ñaan suñu borom gën ñoo jàppale bis bi ñu yàgg ko def, ndax ñetti bis yi rek la ñu am, mooy bisub Sëriñ Saliou bi ñuy def ci weer rajab ak mois de août buñ ci àggee yóbbu saabu yi ci daara yi, ak bis bi nga xam ne moom la ñuy wete boori décembre wala novembre, mooy Xelkom bi, mooy mbàccum Xelkom. Ñetti bis yi daal bàyyi nañ ko xel, fonk nañ ko lool. Waaye li ci dolliku nag mooy bis bi ñëpp bokk, mooy màggalu Tuubaa kër Sëñ Saliou ak gàmm gi ñu defee kër Sëñ Saliou, te donga yi di ko taxawee taxawaay bu am solo. Kon mbokk yi, tey jii lépp loo xam ne rot na fi dañ leen ko war ngeen seetaan ko. Kuréel yaa ngi nii, kuréel bu wàcc sa morom yéeg, di leen ko gën a jàllale incha allahu taala. Waxtaan wi ci kanam tuuti ku koy def mooy Serigne Lamine Touré, moom soxna Gaye Touré mi nga xam ne moo bokk ak ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Touré wenn waajur wu jigéen ak soxna Mati Jaxate. Kon kooku moo ko nar def, muy doomi Cheikh Ahmad Dame Touré. Waxtaan wu am solo lay doon. Serigne Cheikh Gueye itam laataa muy tàmbali, buñ ci àggee dana jël lu toll 10 minutes yoo xam ne dana ci gën a leeral Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Kon mbokk yi, ñi ngi fas yéene ànd ak yéen lépp loo xam ne rot na fi, ñu ànd koog mbokk yi incha allahu taala. Liggéey bi tàmbali na, mbooloo mi tubaarkàlla takku na, gis ngeen leen nii fi na mën naa ne baas bi fees na dell, waaye lépp rek ngir woote Serigne Saliou ñi ko sopp, ndax donga yi dañ ko ànd ak soppe yi ak xarit yi ak andi jàmm yi. Kon daal ñi ngi sant mboolem jëwriñ yi ci réew mi ak bitim réew ak ñi ci yónnee seenu ñax, ñi nga xamante ni dañoo woote rek 143 21 21 dugal ci seenu ñax, ñoom itam ñi ngi leen sant di leen gërëm, muy jaar ci àla ministre Serigne Fallou Ndiaye. Kon mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex ba ngeen mën koo seetaan ni ngeen ko bëgg a seetaane, bég ci lool. Ñi nga xam ne sori nan ñoo leen fi nekkal, ñi fi nekk itam ñi ngi ñaan mboolem ñi nga xam ne dañoo jiitu suñu borom jéggal leen ci barke bisu tey. Ñaanal Sénégal, Sénégal am jàmm, am tawfeex, doog nga yëpp am ndam, am yi xéewal ak mboolem soppe yi ci kanam tuuti incha allah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
سيد الورى تبركا فزير نموه بالفخم.
أسود المديح.
Ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi fii nag ci waañ wi nga xamante ni mooy waañu sëriñ bi, waañu Xelkom. Ndax buñ gisee jëmm yi, xar kanam yi, miin nañ leen lool ci daaray Xelkom, miin nañ leen ci tool yi, ci liggéey yoo xam ne yu metti lay doon, waaye ñu jànkonteeg moom, bokk ci ña fay njëkk waaye bokk ci ña fay mujj. Noonu lañ ko defee nag ci barab bi ci Ndakaaru. Ñu ngi fii nag ci pàkku kër sëñ Mbacke Soxna Lo, muy sëñ Mbacke Mohamed. Ñëpp xam ne Gaynde Fatma moom ak sëñ Mbacke, gis ni ni meloon ak sëñ Saliou Mbacke, ndax loolu diggante bu yaatu la, mu fonkoon ko lool. Kon bu ndikkee ci ab ëttam tey jii di fi def lu mel nii, dañuy santaat bu baax a baax a baax sëriñ Xaadim Gueye gëm ànd ko ñii nga xamante ni naka jekk ñooy ànd, muy borom mbubb yi niroo yi tubarkàlla. Ñu am ñett nag, muy déggoo, manko, yëgoo. Kenn ku nekk jàppe sa morom ne koo bokkal ndey ak baay. Noonu la ñuy doxee waxtu wu ne, lépp luñ song rek jàpp nañ dana ko daan, ndax seen mbooloo moo leen ko may. Ajamaatu rahma bañ ko waxee, sëñ Mamour Dia dana déet, ajamaatu mbooloo ñu ne teg mu ne rahma luñ jéem man ko, waxut ne yërmande, dane luñ jéem man ko. Kon sëñ Xaadim, tey ñu fekk la ci waañ wi ak sa mbooloo mu baax mi, ñu leen ñaanal wér ak gudd fan ak sudd ak toofeex, def dara ci poos yi waxtu wu ne saa su ne. Nan ngeen dunde tey liggéey bi? Ndax xawoon nañ ci tiit, ndax daa jege Xelkom ji lool, waaye Poroxaan, suñu digganteeg Poroxaan matutul 5 fan, waaye teewul bis bi ñu amoon ci ak tiit, waaye dafa mel ni tey la gën a tawféexe, ndax gis naa sax ngeen def fi loo xamante ni wax dëgg Yàlla daawu ma ko gis, xeeti saaf yi nga xam ne moom tubaarkàlla, moom daal tubaarkàlla, macha Allah. Bismillah, Seexul Xadim.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yi, di siyaare mbokki taalibe yi, di ñaanal Serigne Saliou suñu borom fayal ñu ko ngën gi fay, di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom mii nga xam ne moo toog jataayub Serigne bi ak mboolem rakkam yi ak mboolem dongo yeeg soppe yi, di ñaan ci réew mi jàmm. Tey ñaan jataay bii nga xam ne moom lañ amee te daan ko def at mu jot ba tey jii ñu defaat ko, yal nañu sëriñ bi dëgëral te kàttanal ñu ba at mu jot ñu koy mën a teewe ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu koy defee te làq ci ngërëmal sëriñ bi suñu affaire. Di siyaare nag mbooleem ñii nga xam ne ñun ak ñoom ñoo ànd jataay bi ban ci jugee daaw ba tey ñu nekk di ko waajal ba bis bi ñëwaat tey jii nii ñu àndee ko nii. Di ñaan niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim yi, yàlla nañu ko Sëriñ Tuubaa àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin, banta sant mbégteem mbokki taalibe yi ak mbégteem jëwrin ak mbégteem sëriñ bi ci barkeb Sëriñ Saliou.
Mbari ñaata la ko wax ki?
Sëriñ Afe, dañuy sant Yàlla bu baax tey santaat Sëriñ Saliou, ndax nit moom bu fekkee da ngaa doon xale bu ndaw ñu toqi la ci lu baax, teg la ci yoon bu baax. Sëriñ Saliou ni mu daan yare, nga xam ne day jël nit defar ko mu doon nit ku complet, def ci yow alxuraan, def ci yow xam-xam, def ci yow xasida, def ci yow yar boo xam ne tey jii foo génn bu la nit gisee dina la naw, dina la bëgg. Te lii nga xam ne moom nga tey jii nga ñëw ci waañ wi di ko wax ñu koy def, sëriñ bi mi ngi ñu ko jàngale ci biir daara ji. Da nga daan bokk ci néeg boo xam ne yow yaay doon jëwriñ ji, am topp jëwriñ, ñu dénk la lu tolloog 10 xale ak nangam wala 20 xale. Tey jii nii da ngay aaye dem ci magasin bi ñu nattal la, nga ñëw lay sànqal si daat koy mooñ def ko cere, togg ceeb boo xam ne ay nangami nit ngay toggal. Kon day mel ne ñoom lii ñuy dund tey jii nii ñoo ngi leen ko defarale ca daara ja. Loolu moo tax tey jii buñ ñëwaatee fii nii du leen jaaxal, duñ ci am benn jafe-jafe. Comme noonu nga ko laaj nag, mooy tey jii nii li ñu programmé woon keroog, nga xam ne suñu borom dafa dogal lépp lu ñuy def rek dañ koy waxtaanee, nos ko, teg ko ci ay programme. Ñoo ngi commandé wax ne dinañ def lu tolloog 35 mbana, muy 35 mbana. Tey jii nii moom lañ programmé ngir jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo ngi ca tànt ba di jàng alxuraan ak xasida. Ku xam Serigne Saliou ci bu masaan di jàngulu alxuraan ak xasida day tuur deret, def ay bernde jox ko ña nga xam ne ngir ni mu fonke woon alxuraan. Pas-pas boobu nag moom li ñuy jéem a roy ci moom ba tey jii nii, donte mënuñu ko sax ñu koy def. Taal nan lu tolloog 35 mbana si ñaafe.
35 mbana, waaye nag toggin wi ay façon ngeen ko def.
Waaw, toggin bi dañ ko def benn plan. Dañ koo def ceebu ndawal boo xam ne comme ni nga ko waxee, ndax dañoo wut lu tolloog ñetti yëkk. Yëkk yi boo ko doon xayma, benn bu si nekk def nañ ci 750 000. Nga xam ne kon loolu duy caaxaan, ndax luy waral loolu mooy dan naan bis du tuut borom lay nuróol. Te ñun lu ñu suñ borom dénk defal ñu ko, barke Serigne Saliou, noppi nañ ngir def ko ci toolub Serigne Saliou, ndax amun mënun lépp moom la. Loolu moo waral tey jii nii gars yi fan yii yëpp ñoo ngi fi dem ci marché bi nduggi, ñu fajaru dem fora jënd ay nag, ñii dem ci wuti ay bagages, yooyu yëpp ñu dajaloo comme ni nga ko waxee sànq, booloo doonandoo wenn say, comme ni ko Sëñ Abdoulaye daan waxee naan wenn say yombut a damm. Loolu moo waral nag tey biñ taalee 30 mbana dañoo def ceebu ndawal boo xam ne lépp loo xam ne ceeb bu baax dañ ko ciy def, boo ko joxee ay doomi aadama ñu mën koo jëfandikoo yëg ko seen bopp. Def nañ ko ci.
Macha Allah, jërëjëf. Ñi Xaadim, ñi ngi santaat tey gërëmaat.
Waaw, moom daal xam naa ne fii wàccee kàddu gi mooy di gën a soññewaat, ñu gën a góorgóorluwaat te xam ne sëriñ bi rek lan am, amaatun keneen ku dul moom.
Gis nga Sëñ Afe, mbooloo mii ngay gis, man li ma ci gën a neex, ma ne tey jii li alxuraan naan innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun, bu ma yoroon kun, ñoom ay milliardaires la ñuy doon. Ndax liy wax ji mooy boo xoolee Sëñ Maamun mi nga xam ne moo doon jëwriñu waañ wi, nga xool Sëñ Souleymane Sarr mi nga xam ne waa ahlu raxas,
ak meew mi,
nga xam ne pësteef bi ñuy am ak pas-pas bi ñuy am bu nekkee ci liggéey bi, yëg-yëg bi ñuy am day jéggi day wa. Nga xam ne tey ji dootoo talati dara, dootoo bëggati dara, sa xemmemteef ak sa bëgg-bëgg mooy ñëpp bég, te ku bégal jaami yàlla yi suñ borom bégal la. Moo taxit dañuy ñaan rek yal nañu Sëñ Tuubaa gën a dëgëral, gën ñoo rof kàttan, gën ñoo defal ak wér, defal ñu xéewal yoo xam ne nii ñu koy taxawoo, ñuy dem ba suñuy njaboot di ñu ko taxawoo, suñuy sët di ko taxawoo noonu, te ñu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di sant soxna yi ñoom tamit ndeysaan doon pësteef yoo borom pësteef yoo xam ne ay xale yu ndaw nga xam ne tey jii nii dañ naan la fii lañ juddoo, ci école yi lañ jànge, waaye melokaan wi ñuy yor da lay yéem yéem goo xam ne kiimaan la. Moo tax daal suñu affaire dañuy sant di ñaan yàlla nañ tasanteeg ndimbalu sëriñ bi ak tawfeexam.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd soxna Seynabou Faye, nekk jëwriñu waañu Xelkom, ànd koog sama soxna yu baax yi, ñu ànd koog dongo tarbiyu yi nga xam ne liggéey bi daanaka saa su ne lañ koy ànd ak ñoom, muy bésu xasida bi, saabu yi ak Xelkom gi ñuy dem saa su ne ba ren ñu yóbbu ñu Maodo Murit. Liggéey bi moom mën nañ ne saa su ne at mu jot danañ fexe lépp lu ñu defoon daaw ñu yokk ko ren, danañ fexe jox leen ñam yu mucc ayib. Ñu ngi santaat bu baax suñu waajur yu jigéen yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, nga xam ne ñoo ñu fi jiitu, ñu ñëw ñu teete ñu wan ñu liggéey bi, teg ñu ci yoon, ñuy ànd ak ñoom it ci waañ bi bu baax a baax, ñu ciy jàppale di ñu tegaat ci yoon. Ñuy santaat soxna yëpp nag, muy soxna dongo yi di soxnay waañ bi, surtout soxnay waañ bi nga xam ne ñoom guddeeg bëccëg ñu ngi fi, suba ak ngoon da leen di jaral ñuy fanaan di def lépp ngir liggéey bi dox képp. Ñuy soññaat ñëpp nag, mu tàmbalee ci soxna dongo yi ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a sës, ak suñu yaay yi ak suñuy morom ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo nekkandoo ci waañ bi, di leen wax ne liggéey sëriñ bi moom képp lañ fi am te moom képp moo fi nekk. Sëriñ Saliou kat yaakaar naa ne mënuñu koo fay, waaye kenn ku ci nekk ci ñun am na lum la jëfal, te jëfal gim la jëfal tax na war naa tax lépp loo yëg ne ñu nga ca rek nga war caa ànd ak ñoom def ci sa kéem kàttan. Kon nag soññe gi moom du wees ñu àndandoo ko, xàccandoo, dóorandoo, lépp lu ñu bëgg rek war nañ koo mën a am ci liggéey bi. Ñu sant Sëriñ Saliou bu baax a baax, di jërëjëfal ñëpp nag.
Sëñ Mansour, noonu lañ ñëwee itam, gis ngeen sunu waajur yi nga xam ne dañoo ànd ak xale yi di leen teete ci liggéey bi, lu am solo la. Bàjjan, kon ñu jox la kaddu gi, yow itam nga soññ, ndax say morom itam buñ la gisee buñ sañoon ànd ak yow ci liggéey bi.
Jërëjëf Sëriñ Saliou, ñuy santaat ñëpp, képp ku fi teew, di ñaan yàlla ñu fekkee déwén yu baree bari, te lu fi waay def ren déwén yàlla na nga mën lu ko ëpp. Ñuy sant rek ndax bokk ci mbooloo mi sant la. Ñuy sant bu baax Sëriñ Saliou ndax moo ñu may lii nu am tey, du suñu mérite de, dimbali Sëriñ Saliou rek la. Ñuy santaat bu baax nag, di ñaan yàlla daal may ñu ay xéewal, barkeel ñu, barkeel njaboot gi, suturaal ñu, yombal ñu xéewlu yi ak xéewal yi, may ñu wér ak kàttan gun ko liggéeyale, te mu nangul ñu suñu liggéey ci barke Cheikh Saliou.
مدادي وأقلامي لمن زاز اليما كما زهزا زيدا نوى الجهل والخما. مدادي وأقلامي لمن زاز اليما كما زهزا زيدا نوى الجهل والخما. محلاه أن ألقى أزاغ الغما ما زي بالباقي الذي خدمتي رمى من النار والسيطان نغدا زمن لما بربي إلى غدا بمن عنده الأسماء. نويت بمدح من.
على بدر جلال.
Ahousubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah.
Bokki jullit ñi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentem bu tedd bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gërëm sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di am mbégte bu baax ci jotaay bii nga xam ne moom lañ doon amal tey fii ci Colobane, ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul gi. Di jotaay boo xam ne mboolem njabootuk Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Xaadimu Rasul gi nga xam ne kenn la woon ci njabootuk Cheikhul Xadim gi, amoon taxawaay bu rëy ci lislaam, waaye amoon ko ci mboolem yoonu murit gépp, amaloon ko mboolem umma islamiya. Njabootuk boppam gi nga xam ne ñoom la yaraloon boppam ci mboolem daara yi nga xam ne ñoo njëkk Xelkom, ñu tudde leen daara yi sawu yi, ba Xelkom ñëw feelu daara yooya ngir seede dëggal liggéeyub sëriñ bi ci ko doon Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo. Ñii nga xam ne ñoom ngeen jàkkaarlool, ñu feggoo ak ñoom ci sunu wetu càmmoñ, ka ca njëkk di Sëriñ Mouhamadou Sy, bokk ci njabootuk Sëriñ Malick Bassine Sy, doonoon jëwrin ju mag ci kër Sëriñ Saliou Mbacké, yar ñi ëpp ci njaboot gii nga xam ne ñoo doon amal jotaay bii, fekkante gi ni ko sëriñ bi daa waxee ci mandargam garab. Feggoog Sëriñ Mouhamadou Diagne Ba, di ku ñëpp miinoon ci keppaaruk Sëriñ Saliou Mbacké, bokk ci njabootuk Cheikh Moussa Ka werakaanu Xaadimu Rasul. Kii yor kaddu gi di Mouhamadul Mamoun Bousso mu seexina Cheikh Saliou Mbacké Xaadim Rasul. Feggoog Sëriñ Mouhamadou Sambo, jàngkatu xasida bu Sëriñ Saliou Mbacké Xaadim Rasul, bokkoon ci ñi nekkoon daaray njàppandal, yal na Yàlla dolli jàppandal ci moom ci barkeb xasida yi ak mboot mi. Waaye feggoog Sëriñ Fadilu Ndiaye Mbelañ, bokk ci waa Touba Mbelañ yi, waaye di kenn ci njabootuk seexi Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha, di hafisul Quran, di jàngalekat, di yarkat, bokk ci ñi jaar ci daara yu bari ci sëriñ bi. Mën naa ne noonu ma ko waxee ci moom, noonu lañ koy mën a résumé ci mboolem sëñ Mouhamadou Sy mañ tàmbalee. Di rafetlu bu baax taxawaayu Touba TV bi nga xam ne rajo la wala télévision boo xamante ni itam yëpp mooy liggéeyal Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu feggoo ceeg Sëriñ Afiya Cobaan moom Sëriñ Saliou Mbacké Khadimul Moustapha. Sëriñ Afiya Cobaan, borom jàmm, borom jub, borom jubal, borom juboo. Waaye Sëriñ Afiya Cobaan mi nga xam ne kenn la ci produire Sëriñ Saliou Mbacké Khadim Rasoul yi nga xam ne doy na sëkk misaal ci ne Sëriñ Saliou kenn la ci ab liggéeyam. Tey ji nag ñu amaloon jotaay bi fii ci Colobane, commission bii nga xam ne moo jiite lépp lu aju ci luy saytu liggéeyub kër gi wala ittey kër gi wala liggéeyub Xelkom, ka ca bopp ba di Cheikh Mouhamadul Moustapha Guèye mi ñëpp miin ci keppaaru Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul, miin ko ci bépp daara ci ndigalu Serigne Saliou ci ak nekkam, waaye ci kuutaayu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Sayful Islam. Yal na Yàlla def ci moom ak yàgg ak wér ak mucc ak gën a ami ndam, ak mboolem rakkam yëpp, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadou Mourtada, Cheikh Abdoul Khadir, ba ci seen mag soxna ma Astawalo ak mboolem rakk yëpp, waaye rawatina mboolem magi taalibe kër gi yëpp, ci kilifteefuk magi mag ñi nga xam ne ñoo jiite mag ñëpp, muy Serigne Abibou Diop mi nga xam ne moo jiite lépp lu aju ci kuréelu mag ñi nga xam ne ñoo yar njabootu kër gépp, lëkkaloog jëwriñ ji nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko tànn ci ak matam ak matalem ak xam ak ràññeem ci wuutu gi mu wuutu Serigne Saliou Mbacké ci liggéey bi mu doon liggéeyal Cheikhul Khadim. Joxañ ko mboolem njabootu Serigne Saliou Mbacké te mat sëkk liñ ko tànne mu doon ci tànneef, muy Serigne Abdou Ndiaye Mourid Sadikh, di jëwriñ ci mboolem ndongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Cheikh Dieng, waaye lëkkaloog Serigne Sohaibou Ridwane Ndoye ci diwaanu Touba ak Serigne Pape Diop Thiès, waaye Serigne Khadim Seck, waaye lëkkaloog Serigne Cheikh Dieng ci Njaareem ak Serigne Mor Fall ci Dakar, waaye lëkkaloog ñi nga xam ne ñooy Serigne Khadim Seck di waa Nooru Daarayni bu Touba Xelkom, ak mboolem Serigne Mouhamadou Diop mi nga xam ne moo nekk Daaru Salaam Maodo Mouride, di daaray cosaan ji nga xam ne mooy ñaan nga nangu Xelkom ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké gëm rafaatale Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké doomam ji. Moo waral ñu feggoo ci ak Serigne Mouhamadou Sy mi nga xam ne moo jiite délégation Serigne Moustapha Guèye mi jiite mi coordination lépp la aj ci kër Serigne Saliou, waaye mu boole ñoog Serigne Fadilou Ndiaye Mbeleñ ak Serigne Mouhamadou Diagne ba mi ñii ñooy délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko Touba teewal fi Cheikh Mouhamadou Moustapha Guèye. Kon Serigne Afia, loolu mooy kaddu yi nga xam ne moom lañ ci doon tënk, di rafetlu bu baax taxawaayu Touba TV, waaye di rafetlu sa taxawaay ci Touba TV, di rafetlu sa taxawaay ci ëtti kër Serigne Touba Khadimal Moustapha yëpp, di la ñaanal ak yàgg ak wér ak mucc ak gën a ami ndam. Serigne Afia Cobaan, borom jàmm ji.
Loolu yi nag dafa am loo xam ne moom la ci daara yi taxawee, donga yi, te mooy daara ju ne dañ laa wax na nga indi 40,000. Soppe yi itam dañ leen a wax seen kem seenu taxawaay rek ci seen pas-pas ngeen doxe noonee ngeen mënee, waaye teewul nag ñu doxe ci doxin wu ràññiku, rawatina nag jigéen ñi ci njiital soxna Mariama Ndour. Loolu yi lépp nag nga xam ne ñi ngi koy laaj, muy li ñu laaj daara ju nekk muy 40,000, ak soppe yi tamit liñ ci tàllal seen loxo lépp ñu ngi ko delloo ci li jëm ci jàng alxuraan ak xasida ak waxtaane sëriñ bi ak berne, muy lii ñu doon def sànq. Suñ ñëwee nag ci fàttaliku sëriñ bi, imaamu Xasaali day wax ne ci wax ne xinda sikri saalihin tansilu rahma, nit ñu baax ñi bu ñu leen di fàttaliku yërmaande yi suñu borom day wàcc. Bokk na ci loolu yi mooy min fawaidi sikri saalihin mahabbatuhum salahal xalbi wa nusulu rahma, mooy bokk na ci njariñu fàttaliku ku mel ni kii di Serigne Saliou, la ñu cay jële ci meññan mañ cay góobe mooy dolli ko ak cofeel suñu digganteeg moom, ak salaaxul xalbi mooy suñu xol mën a yéwén ba taataan mboolem yu baax yi ak yërmande Yàlla bi wàcc suñu kaw. Soo demee ci téere bu ñuy wax muxtasaru sifatu sifa, wax na ne maa raaytu lil qalbi anfahu min sikri saalihin, moom de nee na gisul lu ëppal xol njariñ ci fàttaliku nit ñu baax ñi. Kon fàttalikoo gi dañuy waxit ci suñu boroom nii mu ci waxee muy xadiisul qudsi, te mooy yaa malaikati ayna kuntum. Suñu boroom ci boppam moo laaj yéen samay malaaka ana fu ngeen ne, wa huwa axlam, te moom mi leen koy laaj moo leen ko gën a xam. Malaaka yi wax ko ne ko yaa rabbana anta axlam, yow de yaa gën a xam fiñ ne. Ne ko kunna xinda xibaadika yusabbixuunaka wa yuqaddisuunaka wa yuazzimuunaka wa yumajjiduunaka wa yasaluunaka wa yastaxfiruunaka wa yasta'izuunaka. Ne ko ñun de ñu ngi sa jaam ci saw jaam ñoo xam ne dañoo toog fi bërëb rek di la sàbbaal, di la sellal, di la taqdiis, di la màggal, di la teddal, di la yëkkati, waaye nag ñangu lay ñaan, di la ñaanit njéggal, di ñaanit nga musal leen ci mboolem li àdduna baaxoo. Suñ boroom ne leen wamal la si talaboo, ana lan la ñuy sàkku, wa mi mastaazu, ak lan la ñuy muslu. Malaaka yi ne ko yaa rabbana anta ahlam, yow de yaay ki gën a xam. Suñ boroom ne leen yaa malaayikati ushidu inni qad a'taytuhum ma talaboo wa amintuhum mimma xaafu wa adxalahumul jannata bi rahmati. Yéen samay malaayika na ngeen seere ne man kat danaa leen jox la ñuy sàkku, te danaa leen jox ak kóolute ñu mu wér leen ne mucc nañ ci li ñuy ragal, te danaa leen tàbbal aljana ci sama yërmande. Suñ boroom it waxaat ci xadiisul qudsi ne inna lillahi saraya min al malaikati tajoolu wa taxifu ala majalisi sikri. Yoon saa salaam fa isaa raaytum riyaadul janna fartaxoo. Saxaaba yi laaj ko ne ko qaalu wa ma riyaadul janna ya rasulullah, mu ne leen majaalisu sikri. Suñ boroom ci boppam dafa am ay kuréel ci malaayka yi yoo xam ne dara du seenub liggéey lu dul wër ci pàkk suuf yi, wër ci pàkk suuf yi foo xam ne ña ngi fay tudd Yàlla ak di ko fàttaliko. Ñooñii nag saa bu ñëwee ba fekk jataay bu mel nii dañuy daldi bóob foofee. Foofa nag bërëb la boo xam ne dañuy tudde alxasbu. Xasbu nag mooy bërëb boo xam ne bu naat lay doon, boo xam ne li ngay soxla ci jëfandiku ci lekk lépp dafay ne, waaye li ngay soxla lépp ci ak naan dafay ne. Yonent saa salaam ne nag yéen way gëm ñi, bu ngeen rombatee barab yooyu ngal la na ngeen fa soog, ndax yooyee ñooy barab bërëbu sikkar yi fàttaliku Yàlla yi. Loolu yi lenn la ci li sabab bis bii. Suñ ñëwee ci ñaareel bi muy saabu yi, te mooy Liggéey bii nga xam ne moo waral rosi yi ñuy tàllal ak téere yi, te loolu yi ñu koy def, képp koo xam ne dugal nga ci saw ñaq, na la bir ne danañ la ko defal ci liggéeyu Serigne Saliou bii, te mooy lii Serigne Cheikh yore. Saabu yi nag noo ngi ko tàmbalee ci atum 2007 ci mbooloom dongo moo xam ne mbooloo mu néew a néew la ak i soppe. Biñ ko defaree ba noppi, ñëw leeral ko sëñ bi, sëriñ bi ne seen xalal ak sama alal day jenn. Su leen sooboon mënoon ngeen ko yóbbu ba noppi door a del si leeral ma. Ku dul yéen nag damay taamu bala fay dem mu jaar fi man ba noppi. Wax na it ne su ma sañoon lépp lu fay dem yéen a ma ko fay yóbbul. Ñu xam ne nag li indi mbooloo mi daa doon lu war a leer ci xolu wala ci xelu képp koo xam ne yaa ngi teew. Mooy nit ñi Serigne Saliou rek moo leen fi indi. Bëggam googi mu daa ànd ak nit ñi ne ànd na maag jaam ñépp, ànd na maag ñépp, du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal, ànd na maag ñépp. Loolee la nit ñi rek àndeek ñoom. Ñu xam ne liggéey bi ñun ak yéen ñoo ci yam képp. Tey bu ñu xoolee saabu yii ñu tàmbalee 2007, tàmbalee ko ci 90 goros. Daaw bi ñu koy yóbbu toll na ci 4000 goros ak 600. Te loolu yi taxul ba tey la ñu bëgg dëgg-dëgg ci dongo yi ñu mën ko, muy lu leen di fóotal wala ñu muy loo xam ne ca la ñuy sangu. Loolu yi nag ki ko yore nga xam ne moo yor seenug dund, yor seenug koddaay, yor seenug santé, muy seenug paju, yor seen lépp, kookee ku ne xam ne ne la mu yore lu diis a diis la. Ndax 4000 goros ak 600 foo ko def te mënu laa yóbbu ren ba déwén, war ngaa xam ne ca topp yépp kenn waxatu ko. Kon nag ñoo ngi tàllal di leen wax ne liggéeyal Serigne Saliou liggéey la boo xam ne liggéey bu sax abadan la, du fi jug mukk. Kenn ku nekk sa wàll ngi ci. Ñu leen di xamal ne liggéey bii nag bim ñu koy jox, biñ fay jaar ci yoon bu njëkk ba di 2007, mooy at mi nga xam ne ci lañ mujjee gisee ak moom. Waaye wax ja nag dëppoo ak xikma ju mat sëkk, te mooy su leen sooboon yóbbu ko ba noppi doog a jaar fi man. Dafay mel ni kon loolu junju wane ne at mii di ñëw du ma fi fekk rek la. Moo tax nu koy defee nii, dañoo bëgg daara ju ne dañu lay laaj ci saabu yii nga xam ne moom la donga yi war di sangoo wala ñu di koy war di fóotoo, li jëm ci seen wàllub set. Loolu yi dañ ciy laaj daara ju nekk 300 000, muy 60,000. Loolu nag teewul nii ñu waxe woon rek lañ ko booleel ba tey, ndax ñi ngi ko ànd ak mboolem soppe yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk pas-pas. Seenu bëgg ak sunu bëgg genn bëgg rek la, muy nan la ñuy def ba jot mbégum sëriñ bi ak ngërëmam. May wax ne it ne sëriñ bi setuk donga yi dakaa ñoroon lool, ba foo ko takk rek da ngay jàpp ne ëpp na ko. Ndax it moom ci njëlbeen amoon na ak tumuranke ci biir ay xalaatam, nan lay def ba donga yi di mën di sol lu set, waaye waxtu wu ñu waree sangu it ñu sangu ca anam yam gën a mate. Loolu nag yeggoon na ci mu laajoon ci ku ñuy wax Serigne Abo Gueye di suñ jëwriñ, ñu ngi koy siyaar baax a baax, wax ne ko man de damaa bëggoon nga laajal ma ci tund bi nan la ñuy def, nuñ ko mën a doxale ba nga xam ne kenn ku nekk da nga jël sa wàll ci liggéeyal Serigne Touba bii, bu dongo yi tilimatee nga mën a jël ci seeni yére yóbbu ko fóot ko ba mu set nga indiwaat ko, kenn ku nekk tànnaat ca lam ca am. Loolu yi nag lenn la ci biiru dundam. Ba gannaaw boo xamee nag lii gis nañ ko, am mbooloo di ko def ak ñenn ñu ñenn ci benn benn nit ñi di ko def, lañ xam ne kat lii suñu warteef la. Ba biñ fi jógee ñu ne ñu daal di tàllal suñuy loxo fas yéene jël liggéey boobu jëmale ko kanam, mu doon liggéey boo xam ne du dog mukk. Moo tax damaa waxoon ne lii nga xam ne dakaa ñor, moo tax bi mu fi jógee ma doon wax ne yaa wayxa nafsi tey ma jooy jantu boroomam bii fi xëy déeyaale jeeg soppeem ba tey wéetal na luy tooy ak lu wow. Géejug ngëneel tàggoo na dem, duusam ya lañ sukkiy dëtam te daan ci fóot ak laabitam sa ndox mu neex mi farnu gaw. Su ko defee ñetteelu tomb bi nga xam ne moo waral lii, mooy ñetteelu tomb bi ñu amoon naka jekk di ko def, mooy bisub siyaar. Bisub siyaar boobee nag Dañ ko daa def, Serigne Saalihu moo ñu ko tànnaloon. Mboolem ñi yeewi ko ñu mën di dajaloowaat ci benn bis, seenu ñaq di delluwaat ci biir tool yi. Loolu yi nag biñ koy def ba Serigne Cheikh ñëw, daf ne dama leen kaa bëgg a dugalal foo xam ne gën a taw féexe ci yéen te gën a sakkan. Daal ne loolee ngeen daan def di ko jël muy àddiyee ji, dama leen koy dugalal ci biir Xelkom ji, ngeen boole ko ak liggéey bi. Su ko defee nit ki waxtu woo xamee ne ñaqam ak alalam lépp a ngi dugg, dara desatul. Ndax loolu rek lañ laajoon saxaaba yi, mooy anfusahum wa amwaalahum. Loolu yi nag moo tax Serigne Cheikh bim ñu ko joxee daf ñoo wax ne góor gu ñu nam ma utalub cër lañ lay ñaaxe la ñu ñaaxe woon. Daf ne na ngeen xam ne xorom sax warlu lu ma leen ko gannaaw nag, donte barkeem rek ci la lii lépp di sottee. Serigne Saalihu nag bi nga xamee ne Serigne Thierno Diouf mi ngi ci tool yi di ko liggéeyal ba noppi, am na lu mu ko waxoon. Daf ne ko: Mbàkke, ñi ngi lay ñaan taraayu jamono ak lëndëm ko xatam bu mu tax mukk nga bàyyi fi liggéey bi dem. Sëriñ bi dana dënn ba mu yàgg, mu ne ko: ba ma xàmmee ba léegi lu ma mës a liggéey jox naa ko ki fi toogal Serigne Touba, ba ñu xëy ne ma yaay Serigne Touba. Daal ne kuñ ne nag yaay Serigne Touba, faaw nga ngay liggéeyloo nit ñi. Ñu xam ne la yóbbu woon Serigne Modou Moustapha mu ànd ak mag ña di liggéey raay ba ba xëy ñoom ñëpp ku ca nekkoon amu ndam, fu ñu la tudd nga siggi, say sët siggi. Loolu moo indi Serigne Fallou ci carrière ba, loolu it moo indi Serigne Touba Serigne Saliou ci Xelkom ji. Loolu moo ci doonoon liñ ci doon leeral, bëgg ñëpp xam ko, xam ne liggéey la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, dub dongo dub soppe, ñun ñëpp ñoo ci ba yam aw taxawin boo xam ne kenn ku nekk war ngaa xam ni nga ci war a taxawee ba liggéey boobee jag. Ñoo ngi jéggulu ñëpp. Wa aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وأسنى خديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Maa ngi nuyu bokk yépp, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di ndokkeel sama boppit ci waxtu yu barkeel yi ñu toll, di nuyu kilifa yépp, di ko tàmbalee ci Sëriñ Abdou mi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bii ñu ne, di ko ñaan mu jottali nu sunuy cant ak sunuy ngërëm ci sëriñ bi muy Sëriñ Cheikh Ahmed, di nuyu sunu baayub daara bi Sëñ Mouhamadou Sy ak sun magi daara yi ak sun mbokk mi nga xam ne moom la Sëñ Afe tudd léegi muy Sëriñ Lamine, nga xam ne lii ñu bëgg ni tey moom lañ tànn ngir rafet njort gun am ci moom ci ngir ci yu bari, waaye Yàlla na ko sama Borom defal tawfiq ba lim bëgg mu def ko ni mu ko bëggee, insha Allahu taala. Li ci des nag moom daanaka du lu am solo. Xanaa dadi rek Sëñ Abdou dana bëgg ñu tudd tuuti rek te jox Sëñ Lamine mi nga xam ni dëgg-dëgg mbir mi ci loxoom la ne. Xanaa kon mu waxoon ni sañ nañoo wax ni kon daje nañ di fonkle Sëñ Saaliwu ak di ko wormaale lu mu wormaal ak it di ko santle it ci lu ko Yàlla defal ci Sëñ Tuubaa. Bu jëkk bi mooy di ko wormaale lu mu wormaal ak di ko ca firee it nam ca firee boppam, ndax dafa firi boppam ci Sëñ Tuubaa, wane ni moom ab taalibe la fa, noonu la firee boppam ci Sëñ Tuubaa. Ñu it ñu bëgg koo bàyyi ci prix moomu. Bu ko defee nam firee boppam mooy nee na daal ab taalibeem la, Waaye taalibe gi mu wax ni moom la, wax na ko, waaye jëf na ko. Wax ji mooy saa yu nuyoo wax asalaamualeykum ba noppi, da nga dégg mu ni maa ngi jagleel ab nuyoo sama bokki taalibe murid yi. Kon loolu feeñal na boppam am maanaam ci Sëñ Tuubaa. Waaye it muritam googu firee na ko ci jëf, firee na ko ci jëf, ci di daj mbooleem coono yi nga xam ne moom la muritub Sëñ Tuubaa di daj ci Sëñ Tuubaa, ba noppi nag wëlbatiku dajaat ci muritub Sëñ Tuubaa lu benn murit dajut ca mokk muritam. Kon moom firee na boppam ci Sëñ Tuubaa ak muritam ci noonu nga xam ni ku mu doon ci nun dana la wóor ni muy sonne ci am murit. La Sëñ Musaa Ka di wax ni ab rëbb day xiif ak mar sax mbaa muy nangoo guddee mbaa du fetal luñ taamu. Ku ci jàkkaar la woon ak way juróom mu jóge ca rëbb ma yanu ba diis aku ñaqam, dana ko wóor ni ni baayam sonne ci njabootam, ni sëñ bi sonne ci moom moo ko ëpp. Te nag moo gënu dund, ndax dundu kéwél ya kooba ya dundub yaram la. Moom nag coonaam dund ba dundu ruux la, te Yàlla ruux la soxla ci. Fa hada murabbi ruuxi wa huwa lahu sadaf, jàng nañ ko. Saliou bokk na ci xéewal yi gën a màgg ci ko Yàlla defal mooy yërmande ji mu ko defal ci jaami boppam yi. Te Yàlla loo ko defal ci ay jaam yi lu dul yërëm leen gërëmut loola. Yërmande jooju nag sëñ Modou Mamoun Niang mi fi jóge bu yëggut da koo firee noo xam ne sëñ bi jéggi na dayoo ci doy waar. Anta alladi ansaytana abaana qul i wa rabbiya lam afuh bil baatili. Dani ko yow ku ne fàtte na baayam, te sëñ Modou Mamoun Niang kat tuuti la ko sëñ magee tuuti. Kon moom kañ la ko tàmbalee yërëm? Te bi mu wax bayit bi booba am na 70 at. Mu ne ko yow tax nga ku ne fàtte na baayam. Mu mel daa am ku ne ko ah ndax li nga wax xam nga ko. Mu jëfandikoo ci alxuraan lu néew ci alxuraan, ndax alxuraan jëpp ñetti yoon rek la suñu borom wax yonent bi ni ko giñal: wa yastanbi'unaka ahaqqun hu quli wa rabbi wa rabbi innahu la xaq. Laa taatina saa qul bale wa rabbi la taatiyannakum zaama alladina kafaru an la yub'athu qul bale wa rabbi la tub'athun. Ñett yooyu rek la suñu borom ni giñal. Waaye sëñ Modou Mamoun Niang bi muy giñ foofu la jël ngir wane ni li may wax daa koo dund xam ko. Kon loolu ñu di ko ci sant la Yàlla ci xéebalam googu mu ko may mu yërëme ko ay jaamam. Bi ci des ci ay xéewalam mooy nangoo sonn gum nangoon a sonn ci ànd ak nit ñi. Ñun ñëpp dégg nañ mu ni su may dox di leen geesu. Loolu lu mu tollal ci alxuraan mooy waxfid janaxaka liman ittabaaka min al muminin. Yow yonent bi tolluwoo kenn, waaye nag li ma bëgg mooy nga muñ fexe ba indil ma mbooloo mi, wàcceel saw làmmiñ ba mu tolloog noppi ñi nga àndal ngir ñu mën a agsi. Kon bu Sëñ Saaliw ne bu ma dee dox di leen geesu, loola képp lay firi. Waaye nag am na fulla ju toon fa in asawka fa qul inni bari'un mimma ta'maluun. Waaye nag ku nekkul ci lislaam noppi naa ca. Loolu moo indi lu dul lislaam am ma ca defar, am ma ca yàq. Waaye nag ñu nit ñu am responsabilité ci waxam jooju, ndax dañu su may dox di leen geesu, waaye ki niy geesu moom it luy warteefam. Kuñ wuur ni ñëwoo moom soxlawul ñu geesu la. Kon ku ñuy geesu rek mooy kuy wane ni yaa ngi ñëw. Loolu moo andi fastaqim kama umirta wa man taaba maak. Yàlla dañuy yonente bi yow dong boo jubee doyut, na ñëpp jub. Wa banaatika du ci topp wa nisaa'il muminin. Waxal sa waa kër ak soxnay jullit ñi. Dool ni soxna sëriñ bi rek lañ wax ni ko nurul jullit, soxna ku dul sëriñ bi daa wan a nurul jullit. Kon bu dóorul ni kenn bu doy bu jubee baax na. Waxoon naa ko ni boo demee ci université da nga fay fekk maanaam faculté des sciences médecine xaw ma médicale, waaye faculté boo xam ne duñ jël étudiants yëpp yóbbu leen fa, ñenn na fay dem. Buñ mënee loola tasaaroo ci réew mi, Ay gynécologue, ay docteur, ay nangam. Ña ca des dem jàngi leneen. Loola moom faj moom nangu na loola. Na ñuy dem jàngi faj, ñee dem defi leneen, waaye njub nanguwut loolu. Ñëpp njub moom doonul ni bu waa dëkk sàngam jubee baax na, déedéet. Fastaqim kama umirta wa man taaba ma'ak. Kon sëñ Afe, xanaa li ma ci def de mooy ñu sant ko santuk sëñ Saaliwu li muy defal société sallahu tabarkàlla, defal na société al mujtama al sénégali kaaraange. Fi noonu yéen ñi dongaam yii, kenn koo ci xam ni dana fanaan ci ab koñ, nit fanaanoo yat ngir moom wala paaka wala fital amut. Kon fexe na ba indi al amn ci biir société bi. Te nag sëñ bi bu jàmm amut, julli sax li muy màgg-màgg, Yàlla dani bu ngeen dee julli te jàmm amut, nu waay jullee baax na. Ida darabtum fi l ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min alsalat in xiftumu an yaftinakum alladina kafaru. Noo jullee baax na, jublu sow woog wax ak laal xeet bu taq deret ak dara yàqatul julli. Lu ko indi? Alxawf. Kon jamono bii jàmm am mooy li gën a itteel, ndax boo amul dara mën a taxawaat. Loolu nag moom lañ suñ Lamiñ di jàngal tey jii, waaye kenn amul looy wax. Sëriñ Lamiñ mooy wax. Bu ma gënee daaneel mooy sëñ Modou Si sama baay bu daar mi fàttali léegi loo xam ne ñu jaar ci rek, mooy aljubba yi ak dongam ba. Jullit bu ëllëgee mu ni day am daraja, xale bi day mucc, yéefar bi sawara. Al muminu fi darajaat, alsabi fi najaat, al kafir fi darakaat. Mu ni ko lu tax? Mu tontu tontu bu kenn mënta dégg. Waaye sëñ Saliou fexeel na ba kuy gone liggéeyal Yàlla ba dugg ci wa man yaati muminan qad amila salihat fa ulaika lahum darajatul ula. Bu fekkee noonu la, maa ngi kii lépp daal, dara waruma koon wax. Sëñ Lamine laa war a xaar. Sëñ Lamine, sëñ Afe nee na sëñ al muhadir al akbar moom la wax, ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Kon maa ngi tuub li ma jot a wax, waaye yow rek yaa war a wax. Boo noppee suñu jëwriñ sëñ Abdou ak ku mu wax rek mu soññu nu, loolu la war a doon. Waaye maa ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Mbokk yi nag, ci biir loolu ñu ngi leen di fàttaliwaat bu baax a baax ne saa bu nu bàyyi ko Xelkom, dañuy daal di fas yéene waajal bis bi ñuy ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké ci Colobane, en face caserne Samba Diéry Diallo. Ni ngeen koy seetaani nii mu am solo lool. Waaye nag bis buñ ci bàyyi ko itam, ñëpp dañuy waajalaat nag bis bi nga xam ne ci la ñuy waajal yóbbu saabu yi ci daara yi Serigne Saliou Mbacké yi mu jëm ci dongo yi. Loolee nag day daal di doon le 19 ci weeru août. Naka jekk weeru août bi ci lañ koy yóbbu, waaye ren jii ci 2023 bi day tombeek incha Allahu taala le 19 août. Loolu nag dong yëpp nga koy waajal, ànd ko soppa yi ak wëlëre ak andi jàmm yi, rawatina ñu nekk fi bitim réew, di jaarale nag seen addiye ci numéro bi muy 77 143 21 21, di numéro boo xam ne bu ñu miin la. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di fàttaliwaat liggéey boobu yi, tubaarkàlla, ñu ngi koy waajal, ndax dongo yi bis bi ñu am ñëpp xam nañ ko, mooy Xelkom ak bis bi ñu ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké ak itam yóbbu saabu yi. Su ko defee la ci dolleeku nag mooy màggal gi ak gàmmu gi, tubaarkàlla. Waaye nag saabu yi la ñu dëgmal, ñëpp ngi di ko wàcc, nañ ko bàyyi xel bu baax. 77 143 21 21, le 19 août, yóbbu saabu yi ci dongay tarbiya Sëriñ Saliou Mbacké yi.